Ngay wax nangam, man maa ngi ni bala maa mën a fukk faaw ma toog émission, mais xam naa li tax donte day dañ. Da ngay xam ne nangam la, da ngay xam ne day dañ, parce que bu la deful woon noonu, def la lu gën a garaaw. Parce que lu tax bu ñuy saa yu ñuy waaj di ñëw suñu kër, dañuy jàpp ne dañuy jixaat. Ñun nëgë ni fekk jàppoon nañ ne mën nañu fee bana fekk. Parce que li faat Baba Kaana, faat keneen ak keneen, yóbbu neneen kaso. Bu yemee rek loo xam ne ay biir yuñ lay sànni, yenn saa yi mu metti sa bopp wala muy accélérer sa benn génocide, donte ne génocide am naa ko, mais du may def ni may def ni. Su ma paree fii, bu ma demee jàkkaarloo, day mel ni mosum bu ma nekkul ci émission, day mel ni mosuma toog, dara mosuma jot. Te pourtant saa yu ma toogee ci émission, maa ngi foofu foofu. Bu ma koy téye sax, yenn saa yi da ngay gis ne damay sonn, mais da nga koy bëgg di téye parce que da ngay bëgg nit ñi di jot li ngay jot mu leer. Parce que di déglu émission nit di foofu foofu, da ngay dañ lay yónnee, ñii dañ lay gis sax di la bëgg. Am ñoo xam maa ngi ziar Binta Belgique, nga xam ne dañ lay yónnee yoo xam ne yu baax yoo da nga koy def mu lay may jàmm, mais soo toogee émission day ñëw, mais da ngay xam ne lii moo tax.
Loolu. Moo tax.
Te it après tamit ñun ñëpp ay kii lañ, mais yooyu yëpp du tee dafay tax rek ñu gën a xam ne amal nañu réew mi njariñ. Maanaam da ngay jàpp ne tu te sens important, maanaam da ngay jàpp ne am na loo joué ci réew mi, am na loo def leneen ak leneen ak leneen ak leneen, xam nga. Mais yooyu dama ko wax ni rek par wax sax ko andi, mais du pour li ñuy wax, mais pour wax nit ñi rek nañu gën di résister, ñu gën di résister, di jóg ci seen bopp surtout, mais jóg pour réew mi. Parce que nit ki dana xeex dara, bañ dara, te fekk loolu mooy ngëneelam. Bari nañu bañoon Ousmane Sonko, bari nañu bañoon Bassirou. La preuve en est que am na sëriñ soo xam ne taxaw nañ ne Diomaye du lii lañ ñu doon wax, xam nga, ak yu demee noonu. Mais leneen lañ ñu doon wax, donte nag seen patron ñoom digalu leen loolu. Seen patron yonentu Yàlla, patron yi seeni patron, maanaam tey man bu ma waxee ne ma jël ko sama exemple, man patron Sëñ Touba, li ma digal mooy in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Kon bépp sëriñ bu daan toog ñu lay wax ab saay-saay di la indil xibaar, di la wax lu dul dëgg, nga nar koo jàpp ba bañ nit, ndax loolu jëfe woo wala dese ngaa jëfe li la yonent bi waxoon. Nee na la bu xibaar jógee na nga ko leerlu. Te koo xam ne mën ngaa wàcc alxuraan, wàcc wàccaat, jàng ay téere xam-xam, suñ borom dote na la des moyens, capacité de discernement yoo mën a discerner dëgg ak neen. Kon boo ñëwee ñu teg la ci di la indi lu dul dëgg, nga di ko doxee ba di ko waxee ëllëg, gone yi réglé fii li ñu réglé. Moo tax dañ leen di sant di leen gërëm le fait que ñu koy avouer, parce que c'est pas tey la nit masa ab kii loolu. Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, ndax jomam ak fitam ak fulaam, du woon moom rek moo fi nekkoon, nekkoon na fi ak i moroomam. Waaye projet de société bi sëñ Touba yoroon, nga xam ne dès 1888 fekk na tubaab bi xam ne lii menace la ci ñoom, ba ñu yebaloon Clément Thomas mu fekk ko ci Touba. Boobu Touba la ko fekk. Lu mu ko wax? Tasal daara ji ndaale foofu it am na ñu wax ak Macky Sall. Ñooñu wax ak, waaw, benn ci doomam muy Amadou Sall. Donte ne def nay tappale ci mbir mi, moom it dafa dem ba xam ne fii lañ jëm, waaye teel gi teel a xam gi mu ko teel a xam, parce que li tax may wax Amadou Sall foofu mooy da nga koy mbir sëñ Babacar Sy dañ ne ko àll matuta ñee mat, mu ne ah kay mat naa ñee mat ndax àll ya ko amul. Luy loolu mooy da ngay jël Marème Faye Sall, mooy jabaru Macky Sall. Waaye bi Macky Sall ne bokkatut, xoolal kanamu Marème Faye Sall ni mu doon changé, nga xam ne tappale gu Macky Sall masa def moo ko ci teg. Ñu ngi ci commencé woon di dugal seen doom, recrutement nervi yeeg yooyu yëpp fi la ñu fekk. Mais booy bi xam na, dem na ba xam ne carrément fii bu jëmee baaxut. Te dégg nga fi président Diomaye waxe fu mu demee ba woo Amadou Sall ak yooyu, woo bi ko président Diomaye woo ci la. Waaye góor gi si Dieng di xari tamit, ñu bari ñu ngi fi wax naan ah góor gi seen recruté nervi. Loolu maa ngi wax nit ñi ne góor gi seen recruté wul nervi. Leer na daal def na ko, moom xaritu Amadou Sall la. Waaye it bokk na ci ñi wax ak Amadou Sall ak waxu président Diomaye, parce que bi Diomaye waxee ak Amadou Sall, waxtaan na ci ak góor gi si. Góor gi si wax ak moom ne ko lii mooy dëgg. Ne ko sa baay bu bawut du génn dëkk bi. Góor gi mujj na toog ak Macky Sall wax ak moom. Faatu sax boo bu continuer dëgër bopp, bootul sax ci cimetière Saint-Lazare yi lañ koy denc la ko wax. Loolu bi mu amee ak ñeneen ñu ci sukkandiku, Alioune Tine dox na ci, Pierre Atepa Goudiaby, donte seen dox ak seen wax yeggut fi taxawaayu.
Kii nu mu tuddati, Ousmane Yara yegg, wala fi ay Atepa Goudiaby mën a yegg, wala fi Amadou Sall mën a yegg, wala fi président Diomaye mën a yegg, wala fi Gorgui Dieng mën a yegg. Mais lii ci am solo mooy gis nañu doon na jóg. Macky Sall nag doon ku dëgër bopp. Avant dara, sëriñ si ñoo njëkk a wax ak ñoom. Sëñ Muntaxa jamono bi jafe-jafe yi amee, Macky Sall jekkadi, dañu dem yëgal ko. Sëriñ si am na ci loo xam ne su Macky Sall di jekk, ñi leen wër duñ yëgle liñ leen war a yëgal. Te loolu c'est très dangereux. Loolu day dal kilifa diine yi, day dal président yi. Waaye biñ demee ba affaire bi jekkadi ci ñoom, ñi jegee sëñ bi te nekkal fa Macky Sall dem yëgal ko sëñ bi. Sëñ bi yónnee ki nga xam ne mooy sëñ Bass Porokhane ci waa MDD, muy Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Te loolu du tey, sëñ Sidi Muxtaar mosoon na ko def bi mu yebalee sëñ ci jamonoy Karim Wade. Sëñ Moustapha la yebal ci Karim, waaye Macky Sall mu yebal ci Macky Sall son porte-parole. Sëñ Muntaxa bi muy yeble ci Macky Sall it noonu. Waaye lan moo tax loolu it jàngat am na fi? Lan moo tax saa yu ñuy yeble ci ñi Macky Sall di tooñ, duñ fa yebal porte-parole wala nangam ak nangam, ñeneen lañ fi yegal? Loolu jàngat la.
Waaw, parce que porte-parole bi tamit, waaw, dafa am.
Maanaam chaque fois ci fait, maanaam lan moo tax loolu it beneen instant jàngat buñ mën a jàngal, parce que man moom du ma filtré. Est-ce que taxawaayam du dafa taxawaay nekk de ci lu neex nguur? Parce que man loolu laa jàpp. Dama jàpp ne sëñ Bass moom lu neex Macky Sall da ko daan neex, ci ñi daan doxal Macky Sall wala ci ñi Macky Sall daan jaar di def lu ko neex ci la bokk. Man loolu laa jàpp, te ba nëga ni kenn du ma ko dindi ci man. Voilà moo tax bu ñuy tollee fii dañuy wax ku ne liñ ci def, parce que nag dafa am fu ñu jógee. Réew mi bëgguma, parce que bëgguma ñu bindaat 20 ans après ñu bind di bind leneen lu dul dëgg. Dama bëgg sama émission yi wala yeneen ak yeneen, tey écrivain wala bindkat, man dinaa bind. Te bu ma bindee danañ xam ne bind naa. Te man bu may bind dama koy tàmbali ca ba Macky Sall, parce que 2013 fekk na may xeex ak moom. Mais ci foofu ma ñëw rek ci waa MDD. La leen sëñ Bass wax, biñ ko waxee am nañu d'accord ci ñoom, parce que Ousmane rek nekk fa woon. Ñu bëri nga fa woon, ñoom Cheikh Tidiane Dièye ak ñeneen ak ñeneen, soxna Aïda Mbodj ak ñeneen ak ñeneen. Mais Ousmane dafa sagal sëñ Mountakha foofu, parce que biñ waxee dañ ne Macky Sall mi wóoluwuñ ko, lii duñ ko def su bàyyiwul, parce que jekku nañ ko, duñ ko def. Xam nga lu Ousmane wax? Sëñ bi ku ñu muy ñaan nekkuñ fi, ñu muy digal ñuy def ñoo fi nekk. Kon wàccoo na ak sëñ bi. Biñ jógee ci loolu ba Macky Sall bàyyi, Ousmane dem na fa ànd ak opposition bi, wala opposition bi dem fa. Lan la sëñ Mountakha wax? Dama leen a woo ci yitte, dama leen a woo ci jom, dama leen a woo ci ngor, dama leen a woo ci mbaax. Waaw, dama leen a woo ci yitte, dama leen a woo ci mbaax, ngeen nangul ma, lebal ma bor la wax sëñ bi. Bor la jëfandikoo, lebal ma bor bu ma war a am jomi fay ko. Baatu jom la jëfandikoo. Keroog wax naa ko, am ku naan ma xaw ma nangam, ma ne ko déet, wax ju sëñ bi wax moom ma jaaraat ci ni mu ko waxee. Man doom gënoo maa xami teggin, waaye lii la sëñ bi wax. Léegi liñ ci war a jàngate mooy sëñ bi nee na ñoom Ousmane lebal nañ ko. Léegi sëñ bi moom kum lebal? Macky Sall. Waaw, lu tax Macky Sall sëñ bi lebal ko te fayut bor bi, ba maroon a yóbbee sëñ bi bor bu mënta fay? Waaye am na lu sëñ bi waxoon. Waxoon na ne ëllëg li ci nangam ak nangam, ñaanam ak nangam ak nangam yam ca wax. Waaye daal bu amee ko sagal sëñ bi, Ousmane Sonko la, du Macky Sall. Biñ jógee foofu, Ousmane, Macky Sall, pourtant Karim Gueye mii di wax keroog lu wax mu ne palais nangam nangam, ñun fi ñu daje Ousmane ne nañ cesser le feu, cible à terre, ñu baax fii ñu yegsi. Loolu dafa baax a xam. Léegi loolu yëpp mi ngi doon wut mbir, mais mi ngi doon bàyyiwaale xel ne réew mi am na fi ay kilifa, kilifa yoo xam ne dañ leen a war a déggal. Te kilifa yooyu bu leen Macky déggalu lu waroon kon ñoom yaraanga day mujj am. Mais kenn mënta wax Ousmane ci ne déggalut kilifa. Léegi nag ci la teg ay mujj xam ne réew mi fii la jëm, mu teg ay stratégie. Stratégie yooyu moo ñu indi fii. Ousmane bu doon cuune la du ñu yegg si fii. Kon man bu ma amee kenn ku may sant ak a gërëm, Ousmane Sonko laay sant ba noppi, keneen ku ma cay teg doog ko cay teg. Waaye waa Pastef yi nga xam ne dañu am jàmm bàmmeelu biir, lu mel ni vidéo yooyu ak yeneen ak yeneen yu ñu mënoon a dégg, mën ko wax ca kaw, mënoon cee ami milliard, wala ku mel ni Amadou Ba nekkoon kiiwu président Diomaye, mandataire am, mënoon cee ami milliard. Moo tax ñii di wax nii tey du nu ñoom.
Ñoom duñu ñun. Ñun jom ji ñu am, liñ mën a waree ginnaaw alal te dëgg tax, ñoom amuñ lu mel noonu ci ñoom. Moo tax baye boo ñu yaru rek. Waaw. Comprendre naa leen nag, suñu amee njàqare di tiit, c'est très normal ñu am njàqare di tiit. Lu mel ni carnage financier bi ku ko fi def, rapport Covid bi, rapport Cour des comptes bi nga xam ne tey moo fi nekk ak yeneen ak yeneen, loolu ku ko def ci dëkk bi, mais war ngaa tiit. Soo tiitut doo nit.
Soo tiitul doo nit.